Ngeen gérer ko faw rek ngeen déggu.
So that you can manage the affairs.
Bokk na ci nag lu mel ni dex yi, fleuve yi, fleuve Gambie, fleuve Casamance, bokk nañ ko diggante Sénégal ak Gambie.
So, for example, the lands, the rivers, the Casamance River, the Gambia River,
Moo tax
is our heritage between Senegal and the Gambia.
Sénégal ak Gambie ñoo daje woon ci jamono
And this is why Senegal and Gambia met at that time, see how they can come up with a charter to see how together we can smoothly manage the Gambia River.
daa di xool nu ñuy defee ay charte pour rataxal nu ñuy bokk gérer fleuve Gambie. Ñu dem nag ba Guinée-Bissau ak Guinée Conakry ñëw yokku ci.
Thereafter, Guinea-Bissau and Conakry joined the OMVG.
Waaye booy seet statut yi ba léegi, Sénégal ak Gambie ñoo ci nekk, ñoo ko tabaxoon, moom lañ ci bind.
But if you look at the status, it is Senegal and the Gambia who established the OMVG.
Moo tax jàpp naa ni, monsieur le vice-président, bi ma ko waxee président Adama Barrow, bokk na ci lu ñu war a yeesalaat mooy texte yooyu nga xam ne biñ koy signé yàgg na lool.
So Vice President and the President, Mr. Barrow, we should look at the texts, because these texts have been signed a long time ago.
Ñu ñëwaat nag, yi may wax ni yëpp dama jóge ci li gën a yaatu Union africaine, ñëw ci CEDEAO, ñëw ci OMVG, waaye ñu am nag suñu secrétariat permanent boo xam ne loolu ci bilatéral la diggante Sénégal ak Gambie.
Furthermore, I have talked about a broader aspect, AU, ECOWAS, but then we have a bilateral institution, the Secretariat between the Gambia and Senegal.
Yàlla def nag 2011 ba léegi,
As God will wish, from 2011 to date, namely 13 years now, the permanent secretariat never met with a view to looking at what can be done and to smooth it so that we'll be able to all benefit from it.
muy fukki at ak ñett, secrétariat permanent boobu dajeetul woon pour li nga xam ne lu ñu war a xool la, càmbar ko ci diggante bi, gën koo saytu, gën koo rataxal, ñu mën koo saytu. Kon tey bu ñu ñëwee daje fii ci Banjul ci cadre boobu,
So today, our meeting here in Banjul, within that framework,
dañ koy sant Yàlla, waaye di ci delloo jukkal ñaari njiitum réew yi, muy Son Excellence le président Adama Barrow ak Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
we would like to thank God, but then we will have to commend the two heads of state, President Adama Barrow and President Bassirou Diomaye Faye.
Waaye dinaa ci
But then, please allow me to congratulate also the Vice President, because he was the one who mooted the initiative.
féliciter tam monsieur le vice-président, ndax moo njëkk a jël initiative jokkook ñun ne ñu dañ fa bëgg a ñëw Ndakaaru ci visite de travail.
He sat with us and said we would like to come to Dakar on a working visit.
Bi mu ñëwee, def nañ fa 2 fan yoo xam ne ci la ñu waxtaanate lii lépp.
This took 2 days, and during those 2 days, we discussed about this matter.
Mu def ko ci ndigalu président Adama Barrow, ba jàpp ni nag balaa at bi di jeex, faw rek ñu fexe ba dajalewaat comité bi pour mun a yeesalaat, waaye surtout relancer liggéey yi nga xam ne yu am solo la.
President Adama Barrow was duly informed, and that before the end of the year, let us try and bring together the community to relaunch the ideas that are beneficial to both of us.
Kon daje tey bi nga xam ne
So today's meeting
ci forum bi la bokk, damay féliciter autorité gambienne yi, di féliciter organisateurs yi, APIX ak GIEPA, ma jiital leen ci, di féliciter tamit les représentations diplomatiques ci seen liggéey et les deux secteurs privés bu Gambie ak bu Sénégal.
is part and parcel of the Trade Investment Forum. So I would like to congratulate the Gambian authorities. I would like to congratulate the conveners, APIX and JIPA. And also, I would like to congratulate the diplomatic representatives and the two private sectors of both the Gambia and Senegal.
Mbokk yi, dama wax léegi ni ñaari réew yi du ñaari réew, benn la.
My dear brothers and sisters, I just said that these two countries are one and the same.
Kon dem beeg dikk bi, jëflante bi ci wàllu commerce
So, dealing on trade and business should be
war na doon loo xam ne da koy firndeel. Diggante 2001 nga xam ne bañ ko xayma, nee nañu 92 milliards de francs CFA lañ ko xayma woon,
between since 2001, when it was initiated with 80,000 CFA francs, that is to say, trade between the two countries.
trafic ak commerce diggante ñaari réew yi, ak 2023 bii ñu génn, ñu xayma ko ci 117 milliards.
And 2023, we are talking about 117 billion.
Évolution am na ci, waaye ba léegi néew na lool, ndax diggante ñaari réew yi
There has been a lot of evolution. And it should be stated that this figure should have been hundreds and hundreds and hundreds of billion dollars.
waroon na dépasser, waroon na nekk tey des centaines et des centaines de milliards de dollars, waroon ko mun a ful ba multiplier ko par 5 wala par 10.
And this should be multiplied by 10 or by 5.
Loolu mooy suñu ambition nag ci diggante bi ci at yi di ñëw, mooy bu ñuy dajewaat fii ak 3 at, ñu ne 117 milliards yi ñëwoon ni moom la ñu xayma relation commerciale bi, léegi egg na 500 milliards de dollars de francs CFA.
This is our ambition now. In the years to come, if we meet again now towards the next 3 years, the 117 billion in terms of commercial trade, we hope that this would attain $500 million. At that time,
Bu boobaa dinañu gën a firndeel ni li nga xam ne moom la Gambia war a jëriñ Sénégal, Sénégal war koo jëriñ Gambia, ñaari réew yi ñu ngi koy doxal.
we will be concentrating on benefits and statistics and data have shown this.
Te ay chiffres ak ay statistiques mun koo wone. Te ñu mun koo def nag ci domaine yépp. Wax nañ fii agriculture,
And this can be done in all fields. We have talked about agriculture here, but then we have infrastructure, we have energy.
waaye infrastructure yaa ngi fi, énergie bi nga xam ne waxtaan nañ ci keroog ci OMVG bi mi ngi fi,
We have talked a lot about energy during the OMVG meeting, is here in both countries.
transport bi
The transport sector, which is indispensable between the Gambia and Senegal.
nga xam ne lu mënut a ñàkk la diggante Gambie ak Sénégal, transport terrestre ci suuf si, transport maritime ndax benn côte bi kese la, transport fluvial, waaye transport aérien.
Land transportation, maritime transportation, because we all have one coast, and then river transportation, but also air transportation.
Loolu lu mënul ñàkk la te lu ñu war a développer la.
All these above sectors should be developed.
Ci wàllu tourisme bi
When it comes to tourism and when it comes to the digital economy,
ak ci wàllu économie numérique, ci secteur industriel bi,
the industrial sector,
hydrocarbures yi nga xam ne tey
the oil sector, today oil products,
njort nañ ni nee ñu ko gisee ci Sénégal noonu la amee fii ci Gambie, ndax même bassin bi la.
the way we have seen it in Senegal, the availability of oil products in Senegal should be the same as in Senegal, because it's the same basin.
Xanaa kay prospection yi moo mën a yéex, waaye même bassin bi la, te jàpp nañ ni foo ko jëlee ci nord ba ci sud di nga fa fekk la même chose.
Maybe it's the prospective platform which is different, but then from the north to the south, you will find oil products.
Ci wàllu pêche bi, napp gi,
Now, when it comes to fisheries,
yooyu yëpp di ay secteurs yoo xam ne secteur potentiel yu am solo la te ñu war koo mën a gën a ful diggante Sénégal ak Gambie.
all the above are potential sectors, and we should be able to enhance them between Senegal and the Gambia.
Waaye léegi léegi ci exposé moom directeur général APIX dafa wax ni
But also, like in his presentation, the Director General of APIX said the manner in which we enhance the relationship between Banjul and Dakar, because when we came, what we had our heart was that all our policies would be taught from our capital.
ñun ni ñu gisee renforcement bi du rek diggante Banjul ak Dakar, parce que ñun bi ñu ñëwee dañu lenn ci suñuy problème mooy suñu politique yépp dañ koy xalaat tënk ko à partir de suñu capitale. Réew nag boo ko bëggee développer, il faut fépp foo dem ci réew mi nga fekk fa à peu près même niveau de développement.
But then if you want to develop a country, everywhere you go in the country, you have to have the same level of development.
Ñu ne kon Sénégal yemul ci Ndakaaru.
So Senegal, Dakar is not, Senegal does not stop at Dakar.
Ba tax suñu programme de transformation bi ñu war a yóbbu 2050, dañoo xaaj Sénégal ay pôle, muy juróomi pôle ak ñett.
So consequently, our transformation program to 2050, Senegal will be divided into hubs, 8 hubs.
Pôle yooyu nag benn bu nekk dafa war a doon un foyer de développement boo xam ne nañ koy xalaatee ak niñ koy tënkee ak niñ koy doxalee
And these hubs, each of them should be a cradle of development, so that the way we think about it, the way we showcase it, would not mean somebody staying in Dakar and seeing things from the prism of Dakar, but they should take into account the realities of that hub.
du lu nit toog Ndakaaru rek di ko xool à l'image de Dakar, waaye day jël en compte réalité pôle boobu. Ñu jàpp nag ni pôle yi nga xam ne pôle frontalier lañu, soo jëlee lu mel ni Gambie, dafa am frontière ak li ñuy wax ñun pôle centre, nga xam ne moo boole région de Kaolack ak Kaffrine ak Fatick, loolu côté nord bi la.
So we believe that the poles or the hubs, the border hubs, if you take, for example, the Gambia, it has a border with the central hub, that is between the region of Kaolack, Kaffrine, and Fatick. This is on the northern part.
Waaye mu am également frontière ak pôle sud, nga xam ne moo boole Ziguinchor, Kolda ak Sédhiou.
But then Gambia also has a frontier with the southern hub, that is Ziguinchor, Kolda, and Sédhiou.
Ñu jàpp ni nag bu ñuy xalaat ci développement suñuy diggante, warul doon rek diggante Banjul ak Dakar ay gise yu mel nii, waaye dafa war a doon concrètement sur le terrain.
We believe that if we want to talk about development amongst our two countries, it should not only be between the capitals, Banjul and Dakar, but it should happen concretely on the ground.
Pôle yooyu naka la ñuy liggéeyee ak Gambie bi nga xam ne moom la ñu amal frontière.
So those poles, those hubs, how can they work with the Gambia on the border areas?
Bokk na ci xalaat yi mooy ñu fexe ba am ay zone économique transfrontalière yoo xam ne ñaari réew yi dañ koy séq, mais mu doon zone économique yoo xam ne mën na dajale d'abord les secteurs privés nationaux, waaye mën na andi xëcc ay investisseurs étrangers te ñu am ay règles yu koy régir.
It is part of our agenda. We have to have cross-border economic zones which would be managed by both countries. These would be economic zones that first and foremost would bring together the national private sector, but also would bring foreign investment. And there are rules that govern these hubs, and this would be a win-win partnership.
Mu doon partenariat boo xam ne win-win lay doon, parce que ñun suñu gis-gis ay réew bu ñu waree ànd nañu dox ci nawlante, te lépp lu ñuy def benn réew bu nekk na ci gis boppam.
So let us work in that spirit, and whatever we do, each country should find benefits in it.
Kon lii moo tax ñu ne deuxième session bi,
So this is why we are saying that the second edition of this Trade and Investment Forum
ñu ne deuxième session bi nga xam ne ñu ngi koy tenir fii day doon rek prolongement ci li ñu def boobu ba léegi, waaye ñuy insister ni nag
that we are convening here today is just an extension of what we have done. But then we would like to place particular emphasis.
àdduna bi xaaruñu.
The world is not waiting for us.
Ñun Afrique dañu war a xam suñu retard fi mu toll,
Africa should know where our backwardness is, and
te àdduna bi vitesse a koy doxal. Tàmm nañu lu ñeneen ñi di def ci benn fan, ñun africain nañ ko def ci ñaari weer.
we have what others have been doing in one day. We Africans, we are wont to do in in 2 months.
Loolu mooy justifier nag suñu retard bi.
This explains why we are behind.
Coopération bi dafa war a doon loo xam ne au quotidien la war a doon, du loo xam ne sommet ba sommet lay doon.
Cooperation should be done on a day-to-day basis, not only from one summit to the other.
Loolu mooy solo su secrétariat permanent bi, siège am nekk fii ci Banjul, réew mu nekk am ñu fi désigné ñu ñëw toogal ko fi.
This is the crux of the matter. This is why the Secretariat, Permanent Secretariat headquarters in East Gambia, and each country would appoint their representative.
Bu soobee Yàlla dinañ ko gën a dooleel,
And God willing, we will infuse more dynamism into the Secretariat.
dinañ ko gën a jox ay moyens, jox ko jumtukaay yi mu war a am ba mun a nekk rôle bi mu waroon jouer mu jouer ko, mooy rôle de liaison, de facilitation et d'accélération.
We will give it the necessary wherewithal so that it will play its rightful role, the role of liaison, facilitation, and fast-tracking of a relationship between the two countries.
Kon ñuy rafetlu li nga xam ne gis nañ ni
So we are happy, we commend
depuis quelques weer dafa mel ni coopération bi relancé nañ ko, ndax ci mois de juillet bi weesu rek am na ñaari daje yu am solo, muy session comité de coopération commerciale bi muy woon ñaareel bi ñu daje,
that for some months, it has if the cooperation between the two countries has been rekindled, because in last July, we convened two important meetings. The session of the Trade Committee, we met, but then most especially, it is the second bilateral meeting between the two countries, and
waaye surtout muy ñaareelu daje bilatéral diggante ñaari pays ci ñi nga xam ne mooy suñuy administration douanière, ñaari douane yi. Te gis nañu décision yu ama am solo yoo xam ne jël nañ ko fa pour gën a rataxal relation commerciale, économique yi ak surtout relation d'investissement yi.
attended by the two custom administrations, and they have taken fruitful decisions to enhance the investment and business relationship between the two countries.
Kon monsieur le vice-président,
So, Mr. Vice President,
monsieur les invités,
dear invitees,
suñu teewee fii
when we leave, we are here.
dañoo ñëw pour gën a feddali li nga xam ne mooy suñu gis-gis, mooy ci suñu liggéey, ci suñuy relation internationale,
We are here to showcase our relationship and also the international relationship.
suñu priorité mooy l'Afrique d'abord.
Our priorities is Africa before else.
Ci biir Afrique boobu suñu priorité mooy la sous-région, waaye ci biir sous-région bi suñuy priorité mooy suñuy dëkkandoo yi ñu gën a jege, parce que Sénégal mënul dem bàyyi Gambie, Gambie mënul dem bàyyi Sénégal.
And within Africa, our priority is the sub-region. But then within the sub-region, our priority would be our immediate neighbors, because Senegal cannot go and leave behind Senegal, neither can the Gambia go without leaving Senegal.
Kon duma daaneel sama wax te delluwuma gërëm son excellence le président Adama Barrow ci tertu bi, ci yaatal bi, waaye di ko féliciter it ndax sommet bi ñu am fii ci fan yee weesu, bu dul woon leadership am peut-être duñu am résultat yi ñu ci am.
Now, I cannot conclude without thanking His Excellency President Adama Barrow for the welcome, but I would also like to congratulate His Excellency Mr. Barrow because the summit we had not long ago here, without his leadership, we would not have attained the result.
Kon ñu ngi koy gërëm ci turu son excellence président Bassirou Diomaye Faye.
So on behalf of President Bassirou Diomaye Faye, we would like to congratulate President Barrow.
Waaye di ngeen ma may it ma gërëm madame le maire de Banjul, di sama xarit, di sama jigéen, ci teewaayam fii, di ko feddali diggante bi, muy diggante personnel nag, diggante nit ak nitam, waaye am nañu mbégte ci gis ko fi ndax Banjul it moo ñu teeru tey, mooy capitale bi.
But please allow me to congratulate the Lord Mayor of Banjul, my friend, my sister, for her welcome. I would like to express my satisfaction for the personal relationship, because it is good that she is here. She is the one who is welcoming us here.
Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen souhaiter ci seen liggéey bi ngeen di liggéey, lépp loo xam ne luñ ci séenu woon la, yal nañu Yàlla jox lu ko ëpp.
So we thank you, we greet you, and in your respective works, we would like to wish you all the success. May God give us more.
Sénégal ak Gambie benn la, dara mënu koo xar ñaar.
Senegal and the Gambia are one and the same. Nothing can divide the two countries.
Vive le Sénégal et vive la République de Gambie.
Long live Senegal, long live the Republic of the Gambia.
Merci.